Weeto.
Simlaay maa ngi doore ay ñaay.
Mam Boy Jaawo.
Lal Jóob Sango Maare.
Cubu jere mbisaan la ceri borom maa yaay.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko amee tous les samedis. JT Lamb, JT Lamb ñëwaat na tey nag, mu nekk spécial Reug Reug. Dinañ dem seetaan kombaam ak ki nga xamante ne mooy Elton, mu bëre woon ko, Yàlla may ko ci ndam. Bu ñu fa jógee, dinañ dem fekk ki nga xamante ne mooy Masey Samb, nekk di jàppale Lutte TV ci liggéey bi fële ci États-Unis. Moom tamit seqoon na ak waxtaan Reug Reug bu mu fa nekkee, waxtaan bu yaatu. Dinañ dem seetaan loolu. Bu ñu fa jógee tamit, dinañ dem seeti ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñooy ay adversaire wu Reug Reug, ku ci mel ni Balla Diouf wax ci xalaatam, Jeylaane Pouy wax ci xalaatam, ak ki nga xamante ne mooy Xeeru Ngor numéro 2. Ñooñu dinañ leen dem seetaani. Waaye bu ñu fa jógee, dinañ dem tamit seetaane ki nga xamante ni mooy Mama Lamine Sarr, tuusam open press bi nga xamante ni amaloon na ko samedi bii passé. Waaye nag amuñu open press ki nga xamante ne mooy adversaire am di Jokkel, ndax yëguñu fu mu defee li nga xamante ne mooy open press. Waaye comme ñoom ñaar ñoo ko war a seq ci dimanche bi rek, dinañ dem seetaane ki nga xamante ne mooy Mama Lamine Sarr. Mbokk yi, mu mel ni loolu mooy élément JT Lamb yi. Ñu dem seetaane combat Reug Reug ak Elton te ñëwaat.
Lamine, arbitre soufflé waat na, mi-temps nañ. Li ma la wax, combat bi du gaaw. Loolu moom jàppal. Déedéet, ndax Elton dee su ko saax saaxee. Déedéet, du mbër mu nuy saax saaxee de. Boo ko bëggee daan, faw nga nax ko. Ñu ngay liwaatoo di xoolante. Mi-temps nañ de. Waa Reug Reug nag, suma juumul, tey c'est la première fois mu dem ak mbër ci mi-temps ci carrière am ba muy bëre lutte avec frappe ba tey. Tey la koy door a dal ci Reug Reug, ci Elton boog moom Reug Reug. Waaw, adversaire bi la, adversaire de taille la, adversaire de taille la. Adversaire de taille nga am tey Reug Reug. Stade bi kay tey dina muslu Luc Nicolaï moom, dina muslu ci Balla, dina muslu ci Gris Bordeaux, ndax niñ ko def tey ak i nit. Waaw, lamb ju neex la nag, Balla Gaye Gris Bordeaux. Ah, lamb ju neex la de. Ma ne ko lamb ju neex la de, Balla Gris. Moo taxit stade ba fees na. Lii xaju kon Demba Diop. Góos waaye dalul. Billaay da koo bëgg a puus, waaye ndax dina yomb. Elton daa diis Reug Reug. Cey ji lamb. Malick ak naan leen bëre leen. Malick ak naan leen ngeen bëre. Arbitre baa ngi naan leen ngeen bëre. Eh, Reug Reug Elton, boo sàggane dinañu dem ca seen deuxième mi-temps de. Waaw, mi-temps dina caamaat de. 30 secondes de bëriwut. Kon de léegi Malick jóg tàqale leen. Jàppante. Bëre leen waay mbër. Malick a ngi leen di wër. Daw na jël ko, mbaa du la mboof, mbaa du la mboof. Eh, wër na ko. Reug Reug ak Elton, Reug Reug ak Elton. Reug Reug wër na ko ndombo di door. Lamine, wër nañu Elton ndombo. Lu mu ko bëgg a def? Daan na ko. Eh Reug Reug, eh Reug Reug, oh Reug Reug, Lamine.
Aywa mbokk yi, ñoo ko gisandoo, seetaan ngeen ki nga xamante ne mooy Reug Reug ak Elton. Ñu bëri woon le 31 mars 2018 ci combat wu Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Ñu bëri fa bëri bu rëy, demoon ba combat bi 30 secondes moo ci desoon. Yàlla may ki nga xamante ne mooy Reug Reug ndam, mu daan ko.
Avec la manière mu wane boppam foofu, waaye dafa confirmer waat ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Gris 2. Li koy may nag dafa mel ni liggéey la, xam na ko, moo waral ba mu jógee ci combat am ak Gris 2, quelque temps après dafa dem fële ci États-Unis. Ba mu fa demee nag, ki nga xamante ne mooy Masay Samb nekkal fa Lutte TV, wala boog di jàppale Lutte TV foofu noonu, di ko jëlal mbër yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk. Dalaloon na Reug Reug, ànd nañ entraînement, toog nañu waxtaan lu yaatoo yaatu. Mbokk yi, dama bëgg ñu dem seetaan ko, déglu ko bu baax a baax, mu wax ñu mu bëgg a bëreel moom Reug Reug. Nañ dem seetaan ko te ñëwaat.
Nous sommes déjà là. Tey lan nga bëgg a def ci parc bi? Da ngay daw wala?
Yeah.
Oh, good.
Daw tuuti.
So dem nga gym?
Yeah, dem nañ gym, waaw.
Oh. So ñu ngi fii waa Lutte TV, xam nga, représenté fii Lamine, ñëwoon fii jël si mbër Reug Reug, ñu gën ko xam ci benn grand lutteur bu nekk Sénégal. So tey ñu ñëwoon fii jël si ko, bëggoon waxtaan ak moom un peu waaye. Mais mbër, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, bro.
Ndaaw mu.
Cool.
Yow, depuis quand yaa ngi fii ci dëkk bi?
Man depuis yaa amagul naa fi le 2 bi di ñëw la am 3 mois, incha Allah.
Oh, 3 mois.
Yeah.
Mais Lamine bi ma yabalee ci yow yàgg na, mais ñu lay wër Mënuñu fexe ba am la.
Yàgg na trop. Waaw, gis nga, liggéey bi la rek.
Oh.
You know, doon liggéey bi, xam nga, doo am temps beeg yooyu.
Waaw.
Tu vois, loolu la quoi.
Kon instant bi daal pare nga pour gars yi def interview?
Non, instant bi je suis prêt, ah.
Waaw, mais dama la gis, mais dafa mel da nga yokk poids de, nu mu demee nii?
Waaw, yow gis nga ne dëkk bi, c'est que dëkk bee neex.
Oh, dëkk bee neex.
Dëkk bee neex.
Entraînement yi la wala ci dëkk bi la?
Non, si dëkk bi la rek ak entraînement yi.
Puisque boo gisee affaire yi nii, club bi, affaire ni mu naatee nii sow.
Waaw, you know.
Mu mel ne am na air bu neex, non?
Yeah, air bi neex na. Te waaw, calme na. Te da ngay, waaw, lekk lu la neex. Tu vois, te da ngay dëgg, da ngay tëdd, kenn du la déranger. Yeah, moo tax dafa calme daal.
Oh, calme na.
Yeah, dëkk baa ngi nii, yeah.
Yaa ngi fi war a def 3 mois ou 6 mois?
Yeah, 3 mois rek.
Oh, 3 mois rek.
Man dama def 6 mois.
Kon yaa ngi pare pour ñibbi nii?
Damay pare pour ñibbi le 2, incha Allah.
Oh, le 2.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Moo tax kon nga yokk poids bi nii.
Ah.
Moo tax nga yokk poids bi nii.
Waaw, gis nga, dañuy yokk poids bi ndax dañoo am kun bëgg a bëreel.
Oh.
Yeah.
Mais buntu bi nga fëgg rëy na de, mbër.
Yeah, kooku moo ñu teree nelaw jamono bu ñu toll nii.
Bombardier nga fëgg de.
Gisuma keneen ku dul kooku. Kooku instant moo ma teree nelaw.
Mais Bombardier diisul.
Non, diisul si man. Xanaa déggoo ma. Instant bi moom moo ma teree nelaw.
Moom Bombardier moo la teree nelaw.
Coono yi may daj yëpp pour moom la.
Mais Bombardier mi ngi lay seetaan nii, jàkkaarloo ak moom nga wax ko li nga koy wax pour mun moom mu dégg. Mi ngi seetaan
Bombardier, yaa may dégg, ah. Waaw, jëlal avance bi. Tu vois, sunu grand nga, sunu grand bu ñu respecté nga. Tu vois, yaa fi def lu kenn deful, doon fi roi des arènes deux fois. Waaw, dégg na nag sa interview. Waaw, ñu ngi lay ñaan nga gën ñoo may chance, tu vois. Te moom bañuñu pour bëre ak ñun, kon ñu ngi xaar promoteur yi ñu ñëw. Yeah, ñun pare nañ pour bëre ak moom.
Mais maa ngi for ci weewu bay dégg ñu ne Jamaïcain bëgg na sa combat yow ak Bombardier Gambie.
Yeah, ah, man moom wax dëgg Yàlla nag, maa ngi fi man moom. Bombardier moom moom instant bi moom ngeen di dem waxal moom, ku man ku ñëw rek.
Ku ñëw daal baax na quoi.
Man non, Bombardier moo ma tere nelaw.
Yow Bombardier moo la tere nelaw, kon ay ñoom Sa Thiès ak ñooñu noonu soxla woo leen.
Non, non, waxatuma ñooñu ñëpp, solaatuma ñooñu. Instant bi Bombardier moo ma tere nelaw.
Mais dafa mel ne nag teg nga paare, yaa leen raw de.
Non, rawuma leen ndax ñun ñëpp ay morom nañ. Mais kenn ku ne da ngaa am, maanaam da ngaa am vie. Kenn ku ne sa vie sa plan de carrière, voilà, sa plan de carrière, kenn ku ne da nga ko am, tu vois.
Da nga am sa plan de carrière daal.
Man sama afte muy bëreeg Bombardier.
Mooy bëreeg
Foofu laa teg sama bët, te moom si kàttanu su borom dinaa bëreeg moom te wane boobaa waa Sénégal nañ xam man lan laa gën a mën a. Waaw, si kàttanu suñu
Puisque dama doon gis yeneen mbër yi, ku ci mel ni ñoom Modou Anta, ay ñoom Sa Thiès ak ñeneen ñi.
Non.
Buñ nee Reug Reug rek ñu mel ne dañuy rasu quoi, mel ne lu lay minimiser, mel ne ku la bëggul boole ci làmb ji. Loolu lan moo tax quoi? Dañ la ragal wala?
Kenn ku nekk sa bëgg-bëgg la. Yeah, ñooñu amatul lenn lu may wax ak ñoom.
Mais instant bu ñu la joxoon avance Sa Thiès, di nga ko jël?
Non, soxlaatuma ñooñu.
Kon soxla woo Sa Thiès nii?
Non, instant bi Bombardier moo ma teree nelaw.
Mais Bombardier moom pare na pour bëree ak yow.
Pare na pour bëree ak man.
Ci promoteur yi la def.
Promoteur Nañuy xaar rek ñu ñëw. Ah.
Moi, je vais courir en arrière.
Yeah.
Ok.
Ginnaaw lay daw.
Yeah, I know.
Bul daw lu gaaw, da ngay daw noonu rek si ginnaaw lay daw. Xaar, xaar, xaar.
Vers moi, face à moi, face to me. Ouais, voilà. Voilà. Super, parfait. Voilà. Super. Super. Attends, je vais de profil. Continue à faire encore un avec la jambe.
Un.
Juste le prochain.
Un avec la jambe.
Ouais, comme tu viens de faire, comme tu viens de faire là, exactement.
Ok, exactement. La même chose.
Ouais, s'il te plaît.
Squat.
Ouais. Ok, c'est bon.
Yee mbër.
Yeah.
Waaw, ñi ngi fan nii?
Waaw, ñu ngi, ma xool, ñu ngi dem 130 50. Yeah, Manhattan.
Manhattan waay.
Yeah.
Kon ñi ngi biir Harlem nii.
Yeah, ñu ngi biir Harlem.
Te da nga ñëwoon ci parc bi comme doon def sa ay exercice gym.
Tuuti ñëw. Def tuuti interview.
Waaw.
Yeah. Ak sama gan yi jógee France. Yeah, you know.
Kii mooy kan?
Canal Plus. Waa Canal Plus.
Waa Canal Plus.
Yeah, pour sama MMA bi. Tu vois.
Waaw.
Yeah. Moo tax ñu ñëw pour def interview.
Ah, ñoom MMA bi moo tax ñu ñëw def interview bi.
Moo tax ñu ñëw.
Ok.
Ak lamb ji yëpp ah.
Ak lamb ji.
Yeah. Ak lamb ji quoi.
Waaw, ak lamb bi ah.
Yeah.
Kon ñoom xam nañ ne yow Bombardier nga bëgg a bëreel na.
Yeah. Ñoom xam nañ ko sax. Yeah.
Ñoom xam nañ Bombardier.
Yeah, xam nañ
Mais pourquoi pas ñu boole la ak Bombardier ci MMA bi?
Non, Bombardier moo bokk ak moom MMA ndax xamal tax.
Li simple nga li Oh.
Sénégalais la. Doomu Sénégal la, man doomu Sénégal la. You know. Yeah.
Fan nga jëm nii?
Bu ñuy boole moom lamb arène nañ ñuy boole.
Kon lamb arène nga ko gën a soxla ci MMA bi.
Waaw, loolu rek laa ci. Moo ma teree nelaw.
Ok. Léegi fan la ñu jëm nii?
Ñu ngi jëm cent bi. Dañuy dem coobi restaurant. 130 50. You know, 125th. Waaw, pour dem restaurant coobi tuuti. Tu vois. Yeah, ànd ak sunu gars yi dem coobi tuuti.
Ñi ñooy waa Canal.
Waa Canal Plus ñoo nekk, après ñu dem boxe, tu vois. Let's go.
Allez, goodbye.
Lan nga koy tànnal ci menu bi nii?
Waaw, instant bii nii tey suñu mënee am white meat dina baax quoi.
White meat.
Poulet grillé. Waaw, xam nga, ak ay salade genre yooyu quoi. Voilà, xam nga red meat bi dinañ koy jël nag, mais yenn saay quoi. Waaw, dañ koy faral
Léegi drink bi lan lay jël?
Waaw, instant bi bu amee smoothie baax na.
Smoothie.
Smoothie, waaw, par exemple mooy ay fraises. Xam nga, ay fruits yu ñu boole. Smoothie, waaw. Loolu lañ koy defaral ak ndox, ah, c'est bon. Voilà, loolu mooy alimentation bi.
Dégg.
Okay, for him, he's gonna be having
Ouais, ma xool.
Lan nga bëgg? Mën nga xool ah.
Yow loo may jëlal? Yow loo may jëlal?
Yaakaar naa li turkey bay. Yeah, parce que bii doo la quoi.
Oh.
Gis nga ndox. Ndox Naturel.
Ndox rek. Amul juice, amul dara.
Ndox naturel na, naturel rek.
Kon du jël protéine.
Non, ñun naturel rek, naturel rek, loolu lépp soxlawuñ ko, naturel rek, alimentation bu baax, naan ndox, jeex na.
Mais mbër, ndox yi bokkul de ah.
Yaa.
Ndox yi bokkul de, ndox bii ngay naan nii.
Non, ndox yëpp a yem rek, yëpp a yem, ndox ndox la rek.
Mais ndoxu Sénégal ak ndox bi ngay naan nii
Yëpp benn la rek. Kirène am na Sénégal, ndox am na Sénégal, mais xam nga ndox ndox la rek, lu weesu lu dul ndox. Waaw, gars yi nañ bàyyi di wax ay naka su dul noonu. Sénégal suñu dëkk bu neex la. Waaw, États-Unis nag mooy dëkk bu mag bi.
Ok.
Mais Sénégal tamit jàmm ak salaama nga fa. Waaw, you know, let's go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. One more, yes.
Yeah, salaamaaleykum. Tey ñi ngi woon fii seet si Reug Reug. Ñi ngi fii ci New York Sport Club bi nekk 125 between 24 and 25. Ñu ñëwoon fii seet si waa Lutte TV, ñëwoon fii seet si benn champion bu mag, champion boo xam ne toj na mbapat yi, dugg ci arène bi, daan ay moroomam, daan ay rakam, daan ay magam. So ñu ñëwoon seet si ko tey di ko laaj naka lay dundee fii ci États-Unis ak entraînement yi et tout. Reug, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tanta, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjanay firdawsi. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam a kanam. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu tamit ku ci mel ni sama tata Astou Touré. Gis nañ bi ñëwee New York moo ñu dalal, defal ñu lépp. Saa bu ñu ñëw ñun du namu dara, ndax moom ak jëkkëram muy sunu père Alsane Niang ak ay doomam ku ci mel ni papa ah Ami Mohamed, ñoom ñooñu ñëpp dañ ciy jàpp. Waaw, ak sunu grand bi ngay gis muy Ali, day bàyyi yiteem yëpp, waaw, nekk si Reug Reug. Te fii xam nga ni dëkk bi mooy dëkk busy la. Ñoom waaw, yaa ma gën a xam daal bu dëkk bi, tu vois. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaw, di ko ñaanal Yàlla sunu borom defal ko xéewal bu bëree bëri bëri. Waaw, ak soxnaam ak Jibril doomam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lu moo xam li mu bëgg si doomam, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal moom tamit, gis nañ ñu ngi ciy taxawal bu baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Léegi bu ñu bëggoon a xam waa Lutte TV ak waa Sénégal, ak xam nga Lutte TV partout dans le monde ñoo koy seetaat, États-Unis, Sénégal et tout. Léegi bu ñu bëggoon a xam kan mooy Reug Reug, Reug Reug kañ la dugg ci làmb ji?
Waaw, Reug Reug benn xale la, benn xale bu dëkk Caaroy Géej, tu vois, nekk si tefes gi di bërintu. Waaw, di bërintu daal. Man moom dama juddu rek dëgër, commencé bëre ay mbapat yu ndaw Caaroy Géej ak ay Tëngéej yooyu yëpp. 2012 nag laa génn dem dëkk bi naan Ñoojoor. Ma jóge Ñoojoor ñëw bëri si Jonwaar. Ma bëree Jonwaar, après ma dellu dem, ma dem Caalaan. Léegi nag Caalaan googu laa yàgg nag. Caalaan lu mu dee dee def naa fay 8 mois ay teg.
Oh, Caalaan def nga fa 8 mois pour da nga fa demoon doon bëre mbapat wala?
pour def bëre Mbapat, xamaale lu bëri.
Boobu Dakar nga jógee dem Caalaan.
Dem Caalaan mun métti woon na nag, mais lépp xam nga ñun ay góor nañ. Waaw, lu métti daal góor lay dal. Daj nañ fay coono yu métti, mais Yàlla suñu borom suturaal nañu ban fa génnee lépp, Yàlla suñu borom def ni si xéwal quoi.
Kon bu ñu déggee sa wax, Reug Reug, dafa mel ni yow da nga tarbiyu làmb daal. Comme da nga jaar ci mbapat yi, dem ci dëkku àll yi, jël fa nag, jël fa ay xar, jël fa lépp.
Waaw, loolu lépp sant Yàlla la. Ñun si dëkk, maanaam si ëttu kër, si ëttu mbër lañ juddoo. Ndax ku xam sama papa, Papa Kan, ak sama maam Modou Kan, ku jur sama yaay muy Njaati, danaan bëre, tu vois, ñu koy woowee Papa Ndiaye, moo jur sama yaay. Kon man ñi ma si maanaam fi ma cosaanoo si mbër laa juddoo, si laa yoroo, tu vois. Mais terewul man doxew ma ko, waxew ma ko, dama dem jàng ji, xam bëre bu baax, gën a xam li may def. Waaw, mais dama ñëw wane samay preuve, waxuma ay kii ay surtout ki diw laak non, man dama ñëw wane sama bopp, wane li ma man, wane li ma demoon tamit defi, tu vois. Te man deretu mbër moo nekk si man.
Yeah, you know.
So ñaata combat nga bëre ci mbapat?
Non, loolu moom bëri na wax dëgg yàlla nag.
Boo ko li nga xas li nga jot a jàpp ak champion nga yi nga bëree ci mbapat.
Non. Non, lu bëri na Bëri na, xam nga lépp mënuma kaa wax, tu vois, ta saison bu ne.
Dégg naa mat na ay 72 combats yoo xam ne def nga ko ci mbapat te yëpp yaa ko daan.
Saison bu ne. Non, ëpp na ko. Ëpp na loolu, ëpp na loolu. Ëpp na loolu, ëpp na loolu. Yow, ëpp na sa 500, ndax bu ñu ko daggee 2012 ba jàpp 2019 bii, ba jàpp 2019 bii, lu ma fi daan ëpp na, ëpp booy xool ëpp na 1000 personnes, tu vois. Yeah. Tournoi bu ne, tournoi bu ne, tournoi bu ne, saison bu ne, saison xam nga ñaata mois la?
Saison ñaata mois la?
Waaw. Saison mu ngi doon like 3 mois ah.
Trois.
Saison bi ëpp na 3 mois parce que boo xoolee saison bi daanaka octobre la.
Yeah.
Mid octobre la jëm ba juillet. Donc loolu boo ko calculer, ça fait ay 8 mois.
Ay 8 mois. 8 mois, 9 mois.
8 mois, 9
Mais xam nga mbapat mooy njëkk a tijji arène.
Arène bi.
Yeah, ndax lu mu dee dee am na yu ma fàttaliku, am na yoo xam ne ay 30, def naa ay 30 tournoi, ay 25 tournoi yu ma siy perte yëpp, ay lii laay perte, ay ñaar laa si perte.
Mbapat mas nga ci jël 6 millions?
Jël naa si 10, maa jël 10 millions yi njëkk a teg Sénégal.
Yi njëkk a teg Sénégal. Fan lañ ko tegoon?
Maa ko jël.
Dakar la woon wala ci àll bi?
Dakar. Demba Diop.
Stade Demba Diop.
Waaw.
Yow yaa jëloon 10 millions yooyu. Kan nga daanoon final?
Maa ko jël. Franc laa daanoon final.
Oh, Franc nga daanoon final.
Waaw, Franc laa daanoon final.
Waaw. Dama dégg ci weewu bay ñu ne Franc daan nga ko 18 combats.
Non, du 18 combat. Franc champion la. Ndax xam nga lu tax ma la champion la? Bañkat la te champion la. Gis nañ ci moom ak champion. Saa fu mu dajee dama koy daan, te terewul fu ñu dajee day mitti, day saf.
Ñaata combat nga ko daan?
Non, maa ngi moom bëri nañ 14 combat Franc. Yeah, daan na ma benn, ñu si des maa ko daan.
Yi ci des yëpp yaa ko daan.
Waaw.
Daan nga ko 13 combats yi.
13 fois. Mais loolu lépp loolu lépp Mais loolu lépp du dara.
Mu daan la benn bi.
Tu vois, mbapat la woon. Tu vois, te moom mu ngi si champion la, mu ngi si yoonam. Tu vois. Yeah, champion la, mu ngi si yoonam, na gën a góorgóorlu, xam li mu bëgg rek.
Ok.
Mais loolu la quoi. Mais ay daan naa kii ak nangam nangam yooyu moom nekkatuma si loolu.
Amul sens.
Amatul sens.
Léegi kon nekkatoo ci mbapat bi, yaa ngi ci arène bi, yaa ngi ci arène.
Yeah, nekk non. Non, ba léegi déggoo ma ne nekkuma si mbapat, dama ne la loolu amatul sens yooyu.
Amatul sens.
Yeah, ndax jaar jàll na.
Mais ci bëre door bi nga gën a focus ci lutte simple.
Yeah, bëre door bi instant bi laa gën a focus quoi.
Ok. Léegi buñ xam, dañu bëggoon xam Reug Reug, yow naka ngay dundee fii États-Unis, te dañu gis ay mbër yu bari bu ñu jógee Sénégal ñëw États-Unis, dañu gis pour ñu entraîner dafay jafe, ci seen business la ñuy nekk.
Waaw.
Am na ñoo xam ne so dañuy business téléphone, ñii di business.
Waaw, xam nga kenn
Comme yow yaa ngi may ree, comme xam nga mbër yi ni ñuy dundee fii.
Kenn ku ne sa situation dafa am. Tu vois, du ma blâmer kenn. Kenn ku ne yaay toj, yaay xoolee nooy tojee sa bopp jinax.
Ok.
Tu vois, mais ñun dexew ñu noonu, ñun dañoo ñëw pour entraîner show, bu ñu entraîner dem ñibbi. Loolu moo tax ñu ñëw fi, mais dara taxu ñu fay ñëw.
Kon business taxu la fee ñëw.
Non, man du ma business. Li may business yëpp si làmb laa koy def.
Kon defoo benn business, yow da ngay Da ngay xëy dem entraînement, ñëw lekk, tëdd.
Damay ñëw ngoon gi ma dem boxe ji, lii jot ma ñëw tëdd nelaw.
Ñaata séance ngay def ci jour bi?
Deux séances rek laay def.
Deux séances.
Waaw, deux séances la ñuy def.
Yëpp gym lay doon?
Non, benn gym suba, ngoon gi mën naa dem boxe ji.
Nga dem boxe.
Ngoon gi tamit mën na maa demaat gym, sans départ daal.
Oh, ok.
You know. Loolu la quoi.
Dund bi ndaka ngay dundee fii?
Waaw, dund bi fii neex na trop. Ndax ku nekk ak waaye ay waa Caaroy géej.
Parce que ni ñu la gisee nii, yaa ngi ci forme aussi tamit.
Waaw, Moom laa lay wax.
Xam nga yaa ngi leer et tout.
Yeah, mais moom mooy ni ma la wax rek. Xam nga tey jii boo nekk ak ay waa Caaroy géej soo xam ne namuwoo dara. Ku si mel ni sama tata Astou Touré ak père Alassane Niang. Namuma dara. Ndax ñoom ñu ngi ci lu ma soxla suba ba jëm soog ñu ngi si. Ak ku si mel ni Ali. Ah, Ali ah, ak Laay.
Ali mooy sa Mooy sa ménagère.
Konaté. Non, Ali mi.
Waaw, mooy sa ménagère.
Ali. Waaw, voilà, mooy sama manager fii New York. Ak ku si mel ni Laay Konaté tamit. Ñoom dañ ciy jàpp. Yes. Gaa fii xam nga nu muy doxee.
Kon daal amoo fi benn problème.
Aw ma problème, man maa ngi happiness, tu vois, maa ngi mel ni ku nekk ci Caaroy géej.
Yaa ngi dund normal. Ok.
Yeah, you know.
So léegi bu ñu bëggoon a xam Reug Reug si sa MMA bi, parce que dañu dégg ne Reug Reug léegi dugg na ci MMA bi.
Loolu la quoi.
Lan moo tax nga choix dugg ci MMA bi boole ko lutte avec frappe bi?
Waaw, MMA Waaw, mais xam nga sport la. Sport la. Te ñun dañ fay nekk pour sport, sport de combat, dañ fay nekk pour sport de combat. Tu vois. Dañ maa oo te wax ma, ma ne leen pourquoi mënu ma kaa bëre. Après ma ñëw fii di ka train. Yeah, you know, au niveau quoi. Sport de haut niveau, tu vois. Ma ñëw fii tam nekk si. Mais li ma si nekk yëpp maa ngi si gis ay résultats, tu vois. Loolu la quoi, loolu tax rek ma dugg si, mais du dara.
You know, yeah.
Kon yow est-ce que xam nga xam nga est-ce que xam nga texte MMA bi?
Yokk sama expérience, yokk sama Yow yëpp xam mais nag boo amee combat kay di nga xam lépp.
Comme Am nga coach fi?
Yeah, boo amee combat lépp da nga koy xam.
Am nga coach bu lay tronique ci Ok.
Lépp da nga koy xam. Boo ko amee. Yeah, am nañ ka. Mais
Yow lan lañ la gën a tronique ci MMA bi? Parce que MMA xeex bi bari na ci.
Non, man xam nga tey jii lu ma Xeex bi bëri na.
Yeah.
Mais xam nga man sama avantage lan la?
Est-ce que yaa ngi
Mooy bëre bi.
Bëre bi.
Yeah, MMA.
Ba da ngay yaakaar ne MMA ak lutte avec frappe bu Sénégal, boo jàppee tànk rek, lem mu daanu.
La même chose. La même chose.
Mais am na
Mais am na tuuti différence, mooy maanaam tey jii boo jàppee waa ji, boo ko dóoree gauche droite, wala nga dóor ko gauche, wala nga daw wéq ko, wala nga daw dóor ko coup de genou, yaa xam whatever, tu vois. Bu la neexee dem jàpp ba si kaw dóor suuf, bu la neexee buub ko, bu la neexee kottu ko ba mu fëgg taabul ji, bu la neexee nga téye loxo tànk bi lem ka.
Est-ce que loolu yomb na?
Jëm kaa damm.
Da ngay yaakaar ne comme da ngay taw rek laaj nga jël ko.
Non, loolu lépp jàng la, xam nga mais lépp entraînement la.
xam nga jël daan affaire yooyu noonu. Parce que gars yi fii seen i seen i dóor seen benn dóor rek mën na la wàcce.
Waaw, loolu lépp entraînement la. Waaw, loolu lépp entraînement la. Ñu ngi si di ñaan Yàlla suñu borom combat bi ñu àgg ak jàmm ak salaam, Yàlla suñu borom may ñu
Ñu ngi dox sa combat ci MMA bi.
MMA am naa combat.
Am nga combat?
Yeah.
Yow ak kan la?
14 décembre laay bëre.
Oh, ci 14 décembre bi.
Maa ngi bëre Waaw, le 14 décembre laay bëre. Sénégal.
Fan nga koy bëree?
Sénégal lañ koy bëree, waaw.
Waaw.
Am naa 4 combats MMA.
Am nga 4 combats MMA.
Yeah.
Premier combat bi kan ngay bëree?
Premier combat bi la 14 lii la décembre.
Non, ki ngay bëree lan la?
Ki ngay bëree américain la, waaw.
Américain la wala français? Américain la.
Américain la.
Fii lay jógee dem Sénégal.
Yeah.
Ok.
Yeah.
Kan moo tëgg combat boobu?
Non, benn promoteur moo ko tëgg nag, kooku France la ne quoi.
Oh, France la nekk.
Benn compagnie quoi.
Ah, moo taxoon kon waa Canal Plus ñëwoon di la jël ci affaire MMA.
ñëw fii. Voilà, loolu. Waaw, looloo taxoon ñoom ñu jógee ba jógee France ñëw Amérique jël sama entraînement yeeg yooyu yëpp, waaw.
Dañu gis ne pour ñoom bi ñu fi ñëwee pour ñu trouver la dafa jafe woon. Reug Reug dafa nekk ci dëkk bi mais kenn mënu ko gis. Reug Reug da nga ko daan gis mu ñëw ci dëkk bi, nga gis ko 116 116, xam nga nga dox taseeg moom. Mais léegi Reug Reug dafa ñëw mel ne dafa gën a màgg ci mentalité. Pour nga génn gis Reug Reug lu jafe la quoi.
Waaw, mais xam nga tey jii ñun ñëwuñu fi pour ñi nit ñi di ñu gis. Dañ fay ñëw pour entraînement moo ñu fi indi. Ak lëru ak récupérer. Yeah, you know. Boo xoolee Tataasu damay yónni, dañuy yónni, day yónni Papa 116. Papa ne ma kaay gunge ma, ne ko non, non, du ma dem 116.
Lan moo tax da nga ragal Sénégal wala seen
Non, ragaluma Sénégal. Man ma dëkk Sénégal di ragal Sénégal.
Mais da nga bañ gis la comme bu gisee sa adversaire ne ko Reug Reug lii lay liggéey wala lii la def wala lii.
Non, déglu non. Non, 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 xam nga ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble. Deretu Sénégal mooy daw suñu yaram. Tu vois, man dawuma Sénégalais yi, mais man dama bëgg lu tranquille. Yaa may dégg? Yeah, loolu la rek, mais du dara.
Posal.
Da am lu ma teg sama bët. Yaa may dégg? Loolu tax ma opté dem jël Bombardier.
Fan nga teg sa bët?
Roi bi, këf roi bi nii teeka nii.
Mais roi bi ki ko téye.
Waaw, moom laa lay wax.
Ko gaaw a joxe?
Waaw, Yàlla baax na, xam nga tey xam nga tey Champion la.
benn champion la, champion bu mag. Parce que nee nañ neexul bëreel.
Neexul dëgg la, li nga wax yooyu yëpp dëgg la, neexul bëreel, champion la nii, mais man jotaguma foofu.
Te bu amul jàppale du bëreel.
Yaa may dégg?
Yep.
Yeah, man maa ngi ci Bombardier instant bi, sama yoon laa nekk, maa ngi ci Bombardier.
Yow jàpp nga ne mën nga daan Bombardier? Am nga ay qualité yu mën a daan Bombardier xam nga ñaata kilo lay pesé?
Ku dul Bombardier, xanaa déggoo ma jamono Waaw, Waaw.
Xam nga ñaata kilo lay pesé?
Waaw.
Bombardier war na nekk ay si ay 100, 152 wala ay 160.
Waaw, mais noonu la. Gris 2 ñaata? 167 kilos la.
Gris 2 167 kilos.
Waaw, mais yooyu yëpp amul sens.
Gris 2 moo Bombardier. Mais Bombardier loxo bi diis na de.
Waaw, déglu, yooyu yëpp amul Waaw.
Wàcce na mbër yu bari de. Bombardier loxo bi wàcce na Balla Gaye.
Looloo tax na ma am envie bëgg a bëre ak moom. Wan waa Sénégal man laa Moom laa, looloo tax na ma bëgg a bëre ak moom, dama bëgg kuwam boobu mu dal ma.
Doon na Eumeu Sène ba xamatul fu muy nekk.
Ma wan ne gars yi man damaa bokk si làmb.
Mais ñun Reug Reug buñ la gisee, ñun mosuñu gis nga bëre xeex yenn xeex yi ba nga taxaw ne yow.
Xam nga lu tax? Man chaque jour dama koy wax, liy xew sa géew ba, man maa koy def.
Yow daal di neex yaa koy def.
Signature ba lay neex si géew ba maa koy def. Chaque jour damay wax loolu, mais gars yi te Yàlla suñu borom kenn ku ne daa am lu mu la may. Ñii dañuy mën a bëreeg ñii, ñii mën a bëreeg ñii. Man Yàlla suñu borom damaa may ma mën a bëreeg poids lourd.
Nga mën a bëre poids parce que nee nañ ci poids lourd nga gën a aay.
Yeah. Dama kaa man non, dama kaa man.
Waaw, da nga ko mën.
Yàlla suñu borom kenn ku ne daa am lu mu la may si mbëri. Man Yàlla suñu borom loolu la ma may, damaa mën a bëreeg poids lourd. Lu mu gën a ngand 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 gën maa arrangé.
Da nga aay ci poids lourd daal. Lu mu ngande gën la Ok.
Si laay gën a bëgg lu ma bëgg a def. Tu vois, yeah.
Te combat Bombardier dégg naa ñu ngi koy
Te te Bombardier ñu ngi ko xanaa déggoo ma ne Bombardier champion la, doon na fi champion roi des arènes deux fois.
Ligue Nicolas mi ngi fi. Ouais.
Def na fi loo xam ne kenn defu ko.
Kenn defu ko ci làmb.
Tu vois, kon bu ñu mayee chance, waaw, day jàppale làmb.
Ok.
Day jàppale làmb ndax làmb rek kaa ko fi nekkal, leneen nekkal mu bëreeg man amul lenn lu mu siy gagné, au contraire bi day suqali làmb.
Ok.
Tu vois, kon ñu ngi koy ñaan mu may ñu chance rek comme lu mu wax noonu, ñuy xaar promoteur ku si ñëw rek.
Ñun pare nañ pour bëre ak moom.
Dégg naa Luc Nicolaï Luc Nicolaï mi ngi koy dox.
Bombardier moo ma teree nelaw. Bombardier moo ma teree nelaw jamono bu ñu toll nii, bu ma waxati benn mbër, Bombardier moo ma teree nelaw.
Parce que li ngay dégager nii dafa mel ni Bombardier nga soxla.
Moom rek laa Moom rek laa soxla, that's it.
Da nga ko bëgg a defal. Lan moo tax loolu li ngay dégager lan la nii? Parce que yaa ngi tàng sa xol.
Daa am lu nekk si man, dama ko war a wane.
Ok.
Yeah, te si Bombardier laa koy wane, incha Allah.
Ci Bombardier nga ko bëgg a wane.
Bu soobee suñu borom.
Te yow jàpp nga ne Combat bi dina taxaw.
yàlla baax. Incha Allah, ñu ngi si daal.
Ñu ngi Yan promoteur Dégg naa Luc Nicolaï sori na ci.
Waaw, ñu ngi si daal. Di woo promoteur yëpp a ngi si, ñu ngi si. Ñu ngi si bu baax, ñu ngi si.
Te fay na la ay 80 millions.
Non, non, non. Non, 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 mu ngi si daal, mu ngi si, mu ngi si, mu ngi si di xaar nag. Waaw, ñu mu taxaw. Tu vois, yeah.
Ok.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Kon daal pare nga pour bëre Bombardier.
Pare naa, du si pare bu may suba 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 suba. Bu ma woon nii suba suba.
Bu ñu la joxee avance bi nga-
Man ndekki si.
Ñu ngi dégg ci journaux bi tey ñu ne sa manager bi nu mu tuddati?
Pala Diop.
Pala Diop la xaw ma kii mi ngi non ki ci des manager bu nekk.
Pala Diop. Kan?
Nu ki nekk Max Mbargane.
Max Mbargane. Waaw, Max Mbargane, waaw.
Mi ngi dox sa combat ak Malick Niang.
Non.
Mais yow yaa ne doo bëree ak Malick Niang.
Non.
Léegi mi ngi dox sa combat ak Bombardier.
Non, Malick Niang non, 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 Musuma oo ne ma doo bëre ak Malick, musuma oo ne ma Malick Niang.
Lan moo tax doo bëree ak Malick Niang? Da ci dox wala?
Max Mbargane musuma dégganteeg moom, dégganteeguma ak moom bi ma nee États-Unis ba léegi. Ma sama combat jeex ba léegi dégganteeguma ak moom.
Déggante woo
You know, kon gars yi loolu ay rumeur rek, gars yi ñooy nekk di wax rek.
Kon mosoo wax ne doo bëree ak Malick Niang.
Non, Lamine damaa oo téléphone. Wax ma loolu, ma ne ko non, affaire bi demewul noonu, nii ak nii la demee.
Ok.
Yeah.
Naka la demee?
Si benn promoteur la muy wax Fallou Ndiaye. Moom moo ma wax na ma ah Pape Fall dafa bëgg su combat patati patata, ñii la bëgg. Ma ne ko, ma simal ko ne ko man kii ak kii laa bëgg. Mu ne ma ok, dinaa si waxtaan ak moom. Ma ne ko ok.
Moom sa combat kan la bëggoon?
Non, ay ñoom guy gi la woon wax ak yooyu.
Kon yow da nga jàpp da nga dépassé guy gi wala?
Ñoom la woon waxal. Non, ñoom la woon wax.
Oh, Ñooñu la doon wax.
Moom moo ma ko wax. Waaw, ma ne ko ok.
Yow ñan nga ko wax ne ñoom nga bëgg a bëree?
ñooñu laa ko Man ñooñu laa ko wax.
Ñooñu nga ko wax ne ñoom nga bëgg a bëree.
Moom loolu la, moom tamit loolu la ma wax.
Ok. Lan moo tax ak guy gi Taxawul?
Moom combat boobu la soxla woon. Loolu la soxla woon.
Ok.
Ah, loolu la soxla woon. Combat boobu la soxla woon, mu dox taxawul. Mais du ma blâmer kenn. Tu vois, daa war a taxaw rek. Tu vois, mais Malick Niang, man sama yoon laa nekk.
Ok.
Tu vois, waxuma du ma bëre ak Malick Niang, mais lamb bu ñu boole dinañ bëre. Rawuma ko, déglu ma.
Lamb booleegu
Lamb rawuma ko de, déglu ma bu baax, rawuma ka. Moom moo ma raw. Yaa may dégg, Malick Niang moo ma raw.
Moo la raw ci
Waaw, moo ma raw. Nangul nàkk.
Est-ce que du question ne yow loxo Malick bi ngay daw wala?
Non, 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 non.
Malick mën na dóor de.
Non, nañ Nañ tourné au passe bi quoi, ñu wax si leneen.
Te dégg naa ku mu dóor nga waaj.
Xam nga Malick Niang loolu du priorité instant bi. You know, Bombardier instant moo ma teree nelaw.
Kon daal close nañ débat
Close nañ débat bu Bombardier moo ma teree nelaw.
Ok. So dañu gis ne fii États-Unis, yow ak le roi des arènes, ñu ngi koy nuyu, Modou Xarañ Lo, le roc des Parcelles Assainies. Dañu gis ne fii yéen ñaar dafa mel ne yéen a fi ëpp ay supporters. Parce que dañu gis keroog bi ñu àndee, foo romb ñu ne rëk rëk rëk. Ñii naan sama mbër nga, ñii naan bi nga daanee sama mbër mi boobu laa la bàyyi, ñii naan boobu laa la jàpp. Ñu gis ne yow ak le roi des arènes Modou Xarañ Lo bari ngeen fi ay supporters de trop. Loolu naka nga koy dundee fii?
Waaw, mais xanaa loolu quoi, maanaam suñuy supporters yi ñoo tax ñuy rey suñu bopp, tu vois, ndax for dafa miti. Ñun mbër yi dañoo amel axa suñuy supporters, ndax xamul tax da ngay am combat, say supporters du ñu lekk, du ñu naan, nekk si yow chaque jour, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg ñu nekk si yow, tu vois. Kon ñooñu ñun amuñu seen fay, ndax lii rek lañ leen mën a fay. Ku si dajeeg ñun ñu bëgg ak yow, saafonte ak yow, kaf ak yow, réew ak yow, tu vois. Loolu rek lañ leen mën a fayee ak bëree daanal leen. Loolu rek lañ leen mën a fayee.
Kon yow jàpp nga ne yaa fi ëpp Modou Lo ay supporters wala?
Non, xam nga tey jii ñu ngi koy nuyu au passage, muy Modou Lo, muy roi des arènes lambu ji. Ñu ngi koy nuyu au passage, suñu grand bu ñu respecté la, tu vois. Mais maanaam ñun dañuy liggéey, c'est le travail qui paye.
Foofu sax point la bëggoon naa fi ñëw. Parce que for naa ci wéewu bay ñu ne yow ak Modou Lo da ngeen a am ay connaissance, am na ay combat am yoo xamante si nii.
Non.
Jokkoo ngeen ci.
Non, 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 non,
am na am na ay combat yoo xam ne jàpp nga ci et tout.
Non, musuma.
Mais mosoo déggante ak Modou Lo?
Non, Musuma déggante ak moom, xaw ma numéro am, xamul sama numéro.
Te mosu leen a contact?
Non, déglu rek, musuma kaa xam. Benn yoon laa mës a dajeeg moom, daje. Daje laa la wax, daje benn yoon. Si liiwu Yékini bi. Caravane Yékini.
Caravane Yékini. bi muy bàyyi làmb.
Waaw, mu ñëw. Waaw, bi Yékini.
Non, Yékini defagul.
Bi Yékini la.
Caravane, oh,
boobu bi Yékini def caravane la.
Ok.
Yeah.
Sowal.
Foofu nañ daje, mu nuyu ma, ma nuyu ko, mujjee da seet foofu nañ ñam. Tu vois, loolu la.
Mais kon ay rumeur yu ñu doon dégg la.
Ay rumeur la rek, gars yi ñooy wax.
Léegi yow di nga bëree ak Modou Lo?
Pourquoi pas? Bañ a bëri moom, damay bëri
Mais pourquoi nga ciblé Bombardier te Modou Lo nekk fi?
Mais Bombardier la am envie bëreel ndax gaa yëpp dañ ko ragal.
Da nga yaakaar ne kon.
Gaa yëpp dañ ko ragal. Déglu, damay déglu, non, déglu ma.
Àggagoo ci Modou Lo wala? Ok.
Gaa yëpp dañ ko ragal.
Dañu ragal Bombardier.
Dañoo ragal Bombardier, moo tax man ma am opportunité, priorité pour bëgg a bëre moom.
Nga am Priorité pour bëree ak moom.
Waaw, loolu laa bëgg. Woo na waa Sénégal man li ma mane.
Ok.
You know, loolu la, mais du dara.
Ok.
Waaw.
Aywa mbokk yi, ñoo ko gisandoo, dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Reug Reug, mu wax ñi mu bëgg a bëreel, waaye nag wala boog mu wax ki mu bëgg a bëreel muy Bombardier. Yàgg na ko wax bi mu nekkee foofu, jokkoon nañu mu ne ku dul Bombardier instant bi bëgg lu bëri ak yow. Dégg nga ko mu ni Bombardier moo ko teree nelaw parce que boo dafa bëgg natt boppam, te ci Bombardier la fas yéene natt boppam. Gisoon nañ tamit Bombardier mu def benn sortie ni pare na pour bëre ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug, waaye nag moom yamu ci ndax nee na pareegul instant bi pour bëre ak Modou Lo ndax eggagul ci moom. Lim jàpp daal mooy bu soxlawul Malick Niang, soxlawul Gouye Gui, soxlawul Sa Thiès, kim soxla kenn la ci làmbu instant bi muy Bombardier. Loolu nag dañuy bàyyi ba xam fan la wànnet di mujjee ak ay gëtam, dina taxaw wala du taxaw. Ñeneen moom jàpp nañ ni ñii ñooy ay adversaire am muy Balla Diouf, Xeeru Ngor numéro 2 ak Jeylaani Puy. Nañ dem seetaan ko.
Mais Malick Niang moo Reug Reug làmba daaxu ko.
Reug Reug nee na bëgg ko.
Da koo ragal bu ko bañee, parce que Malick Niang li mu def si làmb yëpp, palmarès bi mu def, Reug Reug Sa Thiès mi mu bëgg, Malick Niang moo ko daan. Waaw, léegi nu mu mën a bañee Malick Niang te bañul Sa Thiès? Mais na ko jël mu bëre, parce que làmb loo fi toog at yaa ngi dem.
Nee na dafa gëj a bëre.
Gëj a bëre mooy lan? Gëj a bëre amul si làmb. Palmarès ba mu defoon mu ngi fi taxaw ba léegi dañagul. Malick Niang dafa war a bëre, dafa bokk si làmb. Reug Reug da ko war a jël ñu bëre, parce que ñoom ñooy mayante xaalis, te Malick Niang lébu dañoo yaakaar si moom, Ngor, Wakaam, Yoof, ñun mooy suñu champion. Reug Reug da ko war a jël ñu bëre, bu ko jëlul da koo ragal.
Malick ñi ngi dox ay combat am yu bari, ñi ngi dox ay combat am. Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu am combat nu mu gën a gaawee ñëwaat ci làmb ji.
Fallou Ndiaye bëggoon na combat am ak Reug Reug, lu war a mën a nekk la wala warul?
Combat am ak Reug Reug dafa jaadu. Combat am ak Forza jaadu na. Combat am ak Tapha Tine jaadu na. Tey Malick dafa war a bëre parce que dafa bokk ci làmb.
Reug Reug moom nee na bëggul Malick Niang moom, ci lu ñu Fallou Ndiaye promoteur bi wax ni daf ko raw.
Mais Reug Reug la moo tax mu bañ Reug Reug? Kan la daan ba war a bañ Malick Niang? Li Malick Niang def ci làmb bëre dóor, Reug Reug defagu ko. Kon seen combat ñoom ñaar war na mën a nekk.
Mais
Parce que tey Reug Reug bu demee ba bëree Gris 2, fan lay jaar pour bañ Malick Niang? Waru ko mën a bañ.
Mais est-ce que waxu far, waxu mbokk ak waxu far rek? Parce que Reug Reug déggagul mu ñël de, te Malick Niang dégg na ko benn yoon.
Mais ñi Malick Niang bëri la, est-ce que Reug Reug bëri na ak ñoom ci làmb?
Ah, loolu de mooy question bi.
Ñi Malick Niang bëreel ci làmb, est-ce que Reug Reug bëri na ak ñoom ci làmb wala àgg na? Reug Reug mën na bëre ak Ama Baldé fu mu ne nii ci làmb?
Mbokk internet yi de ñoo ci tontu ak Reug.
Non, dama lay laaj, Reug Reug actuellement nii buñ doon dox combat am ak Ama Baldé, di nga ne jaadu na ci côté làmb bëre dóor? Dañ naan teel na ne defaat prouvé ji. Malick Niang bëri na ak Sa Thiès. Malick Niang bëri na tournoi.
Dëgg la.
Jël ko.
Dëgg la.
Bëri na ak Sa Thiès, bëri na ak Ama Baldé. Gàllankoor moo ko daloon, mu am tawat, dem faju ji ba wér. Tey mun naa wax ni ku bañ Malick Niang da nga ko ragal.
Kon Reug Reug su jëlul Malick Niang rek ak da ko da am lu muy peur.
Non, da ko ragal. Bu fekkee ni bëriwul ak Malick Niang rek, da ko ragal.
Reug Reug Malick Niang, man moom si man.
Jotul.
Reug Reug fi mu toll nii toll na foo xamante ni mooy choisir ay adversaire am, ndax nag wax dëgg Yàlla Reug dafa prouvé. Waaw, te ku bëgg làmb rek, ku bëgg làmb da nga war a bëgg Reug Reug. Parce que nag Reug dafa am fu mu fekk làmb, am fu mu ko yóbbu.
Day neexal làmb daal.
Waaw, non, dafa am leneen lu mu wone. Parce que nag Lamine, góob ma ne man loolu ma masuma fekkewu ma ko wala masuma ko gis. Kuy bëre tey arène ak combat arène, préparation yi nu méttee, di dem ba di bëre ji mbapat, ba si jouru combat bi nga bëre, sa ëllëg sa nga dem bëre ji mbapat. Ah, loolu man gisuma ko de.
Day dundal làmb.
Da koy dundal. Rek da koy dundal. Xam nga ne mu ngi fayeeku léegi ay millions, mais terewul day dem ba di ji bëre ñi mbapat, day compétir. Dafa wane leneen Reug Reug.
Acca mbokk yi, ñoo ko gisandoo comme ni ma koy waxee saa su ne rek, wute gis-gis mooy waral marchandise di jar. Balla Diouf moom jàpp na ni bu jëlul ki nga xamante ne mooy Malick Niang daf ko ragal. Xeeru Ngor numéro 2 tamit di mbokk ci Malick Niang, bokk ak moom Yoof, moom tamit jàpp na ni Reug Reug su jëlul Malick Niang daf ko ragal. Waaye nag Jeylaani Puy moom dafa mel ni dafa wuute ak ñoom gis-gis, ndax nee na instant bi Reug Reug moo war a tànn ay adversaire am. Dundewul làmb, day dundal làmb moom Jeylaani Puy.
Loolu la gis. Ku ci nekk rek ak gis-gis bi nga xamante ne moom ngay am ci ñooñu li ñu wax Reug Reug ak gis-gis bi mu ci am, ñoom tamit ak seen point de vue am nañ droit défendre ko, ku ci nekk ak xalaat bi nga ciy gis rek. Waaye nag duñ jeexalee foofu JT Lamb bi, waaye danañ jeexal ci Reug Reug. Dañ dem seeti ki nga xamante ne mooy Mama Lamine Sarr, fecc na lu rëy keroog, ñu dem seetaan ko te ñëwaat.
Dafa xew yaay doo masi kap mbokku dem sita yaay doo masi kap. Ey mama dafa xew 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 yaay doo masi kap. Mama dafa xew yaay doo masi kap. Ey mama dafa xew yaay doo masi kap. Ey mama bëril, mama bëril, mama bëril, soo bëree dafay neex, soo fecce mu neex, mama bëril.
Jërëjëf Jili Seck jërë. Abdou Seck nuyu nañu la.
Eh loo yëngal si kap yow mama dikkal. Eh mama yaa yëngal si kap yow mama dikkal. Mama yaay bégal xale yi yow mama feccal. Mama yaay bégal xale yi yow mama feccal. Mama yaay bégal xale yi yow mama dikkal.
Aywa mbokk yi, dernier élément JT Lamb baa ngi noonu, comme niñ koy defee saa su ne wala tous les samedis incha allah. Combat bi dimanche la suba incha allah, nekk nag drapeau Keba Kanté, suñu xarit, doomu ndeyu Demba Xarañ Lo, président mouvement suñu ëllëg. Moom tamit moom la Fallou Ndiaye nar a delloo njukkal, ñu koy ñaanal mu yàgg nekk ay drapeau, mu nekk drapeau yu baree baree bare, mu dem ba koy tëgal combat royal, di ko ñaanal jàmm moom Keba Kanté ak xaritam doomu ndeyam Demba Xarañ Lo. Di wax nag drapeau bi suñu drapeau la, dimanche la incha allah fële ci stade Iba Mar Diop, Jokkel ak Mama Lamine Sarr, nekk première journée. Fallou Ndiaye di jox ñëpp rendez-vous incha allah suba ca stade Iba Mar Diop ci diggante Mama Lamine Sarr ak Jokkel. JT Lamb nag moo ngi tàggoo di jox ñëpp rendez-vous samedi bii di ñëw incha allah.
Simlaay maa ngi doore ay ñaay Lal Jóob Sango Maare.
Mam Boy Jaawo. Cubu jere.